Mbokk yi ñuy seetaan seen Jalaaw TV, asalaamaaleykum. Tey ñu ngi fii si Yendi Tax. Lu waral suñu teewaay fii si Yendi Tax mooy que ne femme bi nga xamante ne mooy Adja Kouna Rassoul Fall dafay organiser benn journée de récital de Coran. Ren nekk septième édition, ñu jàppoon ko tey si àjjuma gi. Ñu am fi nag benn gan gu màgg koo xamante ne kenn dootu ko présenté, muy Sadbou Samb. Ñu gën ko xam si musique bi nga xamante ne mooy musique islamique, di tàggkatu yonante bi. Sadbou, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf mbokk mi. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaatu wasalaam ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammad ibni Abdillah, xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi. Mbokki Jalaaw TV ak ñi koy suivre ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar.
Jërëjëf Sadbou Samb. Sadbou, sama première question mooy lan moo waral sa teewaay fii ci yéen?
Waaw, sunu teewaay du teewaay bu njëkk. Foog naa ne mi ngi bëgg a doon ay yoon yu bari ñuy ñëw ngir di fi fekk sunuy soppe. Waaye nag soppe yi dañoo jaxasoo ci mbokk, waaye am koo xam ne tey mën naa ni bokk na ci ñu ñu njëkk a dugal ci tund wi, muy soxna Kuna Fall, ñu gën koo xam ci Kuna Rasul, di nit ku jàmbaare, di nit koo xamante ni sunuy ànd dafa jiitu lu mat 10 at. Yàgg na yàggul. Bés bu mel nii mu organiser ko, jagleel ko Alquranul Karim, waaye mënoon na ko yamale ci ay waajuram wala ay maamam, waaye def ni kull koo xam ni kilifa la woon wala mag moo xam ni bàyyi ko na fi ak way dawlu yépp, ñoom la jagleel Alquran ji nu fi jàng ngir Yàlla def ko aw yiw. Loolu nag, kuy jullit boo ko déggee sax te woowuñu la, war nga cee si, rawatina ak kóllëre gin seq. Looloo tax ñu ñëw ngir sàkku barke ci Alquranu Karim, waaye sàkku fi barke, waaye feddali it sunu kóllëre ak moom.
Donc tey di journée récital Coran bi nga xamante ne Adja Kouna Rassoul Fall tey mooy septième édition mu dëkk organisé. Loolu noonu nan nga ko gisee?
Waaw, dafa tontu li nga xamante ni moom la jigéeni lislaam yi mës di def. Sumaya dañu tuur deretam ndax lislaam dañ koo rey. Soxna Xadijatu mintu Xuwaylid dafa jël alalam def ci lislaam, jàppale yonent bi. Jigéen mësa doon jàmbaar ci lislaam, sallallahu alayhi wa sallam mësu leen a gannaawal. Kon bu jigéen taxawee initier lu mel nii, di ko def ay ati ati at, di jël am amam, def na ñaari mbir yoo xam ne benn bu ci ne kenn xamul fay gi fu mu toll, mooy dundal nit ñi, maanaam jël ay ñam togg ko jox ay nit ñu xéewlu. Loolu rek yiwu rëy la, rawatina mu jàng fi Alquran bi nga xam ne huddan, njub la, lil muttaqin, ñeel ñi ragal Yàlla. Képp koo xam ni jàpp na ci rek, risaala la, lettre boo xam ne Yàllaa ñu ko yónnee, te ku ci jàpp rek jub ba tabaarakallahu. Ñu mu initier loolu, dañ koy encourager. Lu ne mën na koo gis, lu ne mën na koo dégg, mais na def ci xelam ne ku jublu lu baax rek di nga sonn, waaye gëmmal te dëgmal sa kanam, xam ni Yàlla rek ka lay fayal boppam. Dañ koy encourager rek, incha Allah.
Si sa biir wax, dégg naa nga ne yow ak Kouna Fall yàgg ngeen, yàgg nga ñëw Jalaaw. Donc yow bi nga ñëwee Jalaaw boobu la, nan nga gisee dëkk bi, nan nga gisee Jalaaw?
Waaw, gis naa fi yokkute, waaye li ma gën a neex mooy bokk gi ñu bokk ndey ak baay. Waaw, dëkk boo dem wala réew moo dem wala kër goo dem, du ñàkk dina am yu am ci suuf, waaye li wér mooy bu kenn sumbee dara, li ma seetlu mooy da ngay gis ñëpp àndandoo jàppale ko. Ndax tout récemment ñëw naa fi benn programme moom ni soxna Awa sama jigéen, keroog Kuuna mi mook ay xaritam dañoo solu, jël seen am-am yëpp ñëw taxaw jàppale ko. Te loolu nag fu mu am muy solidarité boobu, dëkk boobu ci kanam la jëm, kenn mënu koo delloo ginnaaw. Waaye lu ñu xëccoo rek mu tasaaroo, waaye lu ñu jàpp puusandoo ko rek mu dem ca kanam, incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal, sa kàddu gu mujj.
Waaw, jërëjëf, di leen ñaanal chaîne bi nga xam ne mooy Jalaaw TV, Yàlla yëkkati ko ba fi ñuy gis télé yi mag yi ñu gis ko, ndax yéen ay jeunes ngeen yu initié li di développé, li bokk na ci développement, surtout ci sa gox ngeen di développé dëkk bi ci wàllu audiovisuel. Yàlla na ko Yàlla yëkkati ba àdduna yëpp gis ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, ñu lay jaajëfal, merci beaucoup.